Série de Fatick. Xale baa ngi noonu. Waaw, Paalo ngi noonu ndeysaan. Sa tenga dabala. Waaw.
Waaw, jëlal leen ma Taalo. Taalo ak Tenga Deba. Jëlal ma Taalo ak Tenga Deba. Tambour major ba Taalo ndeysaan. Taalo. Tambour major ba mu ngay dem. Waaw, mu nga ca diggi géew ba taxaw. Mu nga ca diggi géew ba taxaw. Waaw, jëlal leen ma tambour major ba. Waaw. Allo.
Waaw, Paalo ngi noonu ndeysaan. L'enfant chéri de Fatick. Le grand tambour major de Fatick ndeysaan, Paalo. C'est Paalo qui fait son entrée ici à Ndiandiaye Fatick. Waaw, moo ngi noonu. Mooy Paalo Ndiaye borom Fatick. Waaw, ndeysaan. Paalo fait vibrer. Le grand tambour major de Ndiandiaye Fatick fait vibrer l'arène. L'arène municipale de Ndiandiaye Fatick. Wala nga ne l'arène Ngor Sidy Ndour. Waaw. En direct sur Général TV. Wala nga ne Général TV Pro. Ndeysaan. Waaw. C'est la lutte sénégalaise. Ça, c'est uniquement c'est nous. Waaw.